Laas yéene kaay ne ma jël nañuy mesure, transporteur yi du ca dal ba fas yéene songu nguuru Sénégal. Le Quotidien ne ma saa si tembe kay embouteillage moo am te kenn juru ko nag ku dul nguuru Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi. Le Quotidien ne ma ab grève gu dul dakk la ñu woote, aftu yokk paas, nguur gi ne ko téyal foofu bu mu am. Bés bi Le Jour ne ma transport Sénégal saa si tembe mooy say ay rab. Ngeen jàpp ni dooree ko talaata ji ci minuit, ab grève illimité boo xam ne amut app fa la transporteurs yi fas yéene jagat-jagatee jëme askanu réewum Sénégal. Ñu ne déeta waaye ñu ne yokku nañ tarif tataay altine ak tey gii. Mansour Faye ne leen bu leen laal, bu leen jege, yokku gu ngeen yokku nag jàpp leen ni yoon ngeen amal affaire. Ab réunion d'urgence nag woote nañ ko tey ci setut les fa yéene kaay ne ma xam ngeen dëkk transporteur yi ci boppam ñooy dëkk nguuru Sénégal, samp seenum ndënd nag ne nguur gi kaay ñu dem ci xeex bi. Alassane Ndoye ci yéene kaay bi naan kon ñoo yey ndax danoo jël seen mesure, woo ñi nga xam ne ay minoritaire lan bari wun ci secteur transport bi, laaj leen ñu waxtaan ci seenu biir bara jël ci ay dogal yoo xam ne duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndax bu ñu ko nangoo mu faagaagal nu fayal laaxu. Moom góor xuma xam le ni ñun kay bañuñu toog waxtaan waxtaanee 23 ponk yi bañuñu ko, waaye nag day fekk nguuru Sénégal wooluñu ñu ne ko lii ànd nañ ca, lee ànduñ ca, waaye buñ ca woowul mënuñu xam. Amadou Ba naan leen bu leen yeboo nangu de, ndax nag mesure yi nga xam ne jël nañ ko duñ ca deltu ginnaaw, te képp koo xam ne jalgati nga règle yi duñ la yërëm. L'info yéene kaay ne ma Mansour Faye génnee na yet wa fas yéene dal ci kaw ñi nga xam ni ñoo fas yéene yokk paas yi. Sud Quotidien daal di may xamal ne gouvernement gu Sénégal moo ne du deltu ginnaaw, waaye tere porte bagage yeeg Versailles yi dafa mel ni moom Mansour Faye ma ngi cay deltu ginnaaw fa yàlla. Sud ne ma en tout cas ña nga jëm ci grève générale goo xam ni kenn xamul fu muy mujjee. Les ko yéene kaay ne ma lompañal dem ak dikk daal lañ fas yéene ci réew mi. Vox Populi ne ma ñaar ci syndicat daal nee ñu keccet leen ca bokkunu ci grève gi. Source a ne ma diggante transporteur yi ak nguuru Sénégal ma nga mel ni guerre ba ca Ukraine ak Russie. Ñoom transporteurs yi nee ñu dañoo fas yéene fippu, fas yéene weñ loxol nguuru Sénégal mu deltu ginnaaw ci yenn ci mesure. Tàmbali nañ ko grève goo xam ne ëllëg lay daal di door, amul àpp. Moom gouvernement gu Sénégal woo ay force de sécurité ñu fas yéene ko la ñàpp chauffeur si, képp koo xam ne yokku nga paas ñu dal sa kaw. L'Indépendant yéene kaay ne ma en tout cas chauffeur si moom nee ñu la nga xam ne wax nañ leen ko di 22 ci mesure duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg, ànduñu ca, moo tax ñu koy wane ci grève. Serigne Mboup ci L'Indépendant mel ni ku naan gouvernement gee tooñ, ndax nag seeni mesure ci boppam moo àndut ak pertinence. Tribune yéene kaay ne ma boobu weñ waa nga desee ca mbànj xaan nga gaañaa ngay génn di sar xolle ngir wax ci ñetteel bi mandat. Moom yéene kaay bi dee média bi ne ma Abdoulaye Wilane day moo ca mujjee wax. Abdoulaye Wilane àndul ci ñetteel bi mandat bu président Macky Sall bi na leer. Abdoulaye Wilane naan leen constitution bi li mu wax day leer na, kenn amul sañ-sañ def ñetti mandat, ku def ñaari mandat nag xam nga ne ñetteel ba moom moomoo ko doo ko laal. Ñoom parti socialiste nag war a daje ci seenu biir xool ban tànk la ñu war a feccee ci mbiru ñetteel bi mandat bi. Moom Abdoulaye Wilane ci Tribune yéene kaay nañu def fi ndaje, ndax parti bu nekk ci biir coalition bi am nga droit defub concertation. Walf Quotidien ne ma seen ànd ak Macky Sall mbaadu gannaaw la féete, en tout cas bu doon bëñ la ci gémmiñ diggante parti socialiste ak président Macky Sall ma nga yënq. Moom Abdoulaye Wilane di woote déggoo seen biir ñoom waa parti socialiste. Lii Quotidien ne ma Khalifa Ababacar Sall sol na dàllam de. L'Observateur ne ko may ma ma ñëw. Maodo Malick Mbaye nee na leen moom président Macky Sall amul lenn loo xam ne mën na ko xaar ci bile coalition. Waa parti socialiste ànduñ ca. AFP saa si tembe mi ngi ci guddi gu bët setagul. Maodo Malick Mbaye ne duñ ñu tardeel. Vox Populi mel ni ku naan kon diit xanaa kii du Maodo Malick Mbaye, ndax ca Thiès ca ndaje ma ba Abdou Mbow ne président Macky Sall mooy seen plan ABCD, moom Maodo Malick Mbaye daf ne ko nañu saytu làpp yi ñu làpp ci Thiès ba pare door a wax ñetteel bi mandat. Tribune yéen kaay ne ko en tout cas Abdoulaye Wilane ak waa parti socialiste nee ñu keccet leen ca. Le Quotidien ne ma Abdoulaye Wilane ci boppam moo tàmbalee jëli distance am ak nguur gi, àndu ci moom Wilane leer na. Dakar Times ne ma ñetteelu candidature bu président Macky Sall bi universitaire yi ci boppam tàmbali nañ ci xeexoo ci seenu biir, coow laa ngay démarré nag ci mën na ko wala mënu ko. Vox Populi ne ma en tout cas moom président Macky Sall day ma ngay marqué ay poñ ca la nga xam ne nag mooy kër kilifa diine yi. Le Soleil yéene kaay ne ma ma ngi koy marqué ca mbay ma ak i matériel yoo xam ne ma ngi koy jënd. Vox Populi ne ko may ma ma ñëw te ziyaara bañ doon amal Thierno Mountaga Daha Tall ca Louga. Xalif ba nag xamal na président Macky Sall ne ko sama xol laa la def, rax ci dolli daal di koy ñaanal. Direct News ne ma ca Njàmbur googee daanaka gars yi dañoo mel ni daal ñu dudd président Macky Sall. Mennum maire ba Moustapha Diop moo fa mobilisé, responsable bu mouvance présidentielle ba banque seeni loxo. Moustapha Diop mobilisé le président Macky Sall ci lu ëpp benn ci kilomètre, dooree ko sanc ba ba ca kër xalif ba. Ay ñooñu maire ba nekk fa di tatagal ak di teertu président Macky Sall. Askanu Louga génn rafetlu réalisation président Macky Sall ya. Moom ministre de l'industrie feelu leen. Président Macky Sall rafetlu it boobule mobilisation. Le Mandat yéene kaay na ma Khalifa Ababacar Sall it ma ngay mobiliser, ma ngi ca opération doxub mbokk moom Khalifa Ababacar Sall. 24 heures yéene kaay ne ma Khalifa kay daf ko boole xeer yoo xam ne di ñaan askan wi ñu xoolaat yoon wi gën ci Sénégal, ndax nag moom xaaf nee na Développement Sénégal moo ko ñor. Libération yéene kaay ne ma Pastef it ña ngay mobiliser 330 millions la ñu mobiliser seen nemmeeku tour ba. Yéene kaay bi ne ma waaye coow yaa ngay démarrer, ndax nag coowal Sweet Beauté ci boppam boo moytul fa nu jëm du neex, ndax procureur ba daal dinay sàkku ca doyen des juges mu daal di tuumaal Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye, waaye tam daal di leen di yóbbu ca chambre criminelle la ñu daal di leen di àtte. Libération yéene kaay ne ma askan wi déglu nañ ay audio MC Niass, ay témoignage yu Seydina Omar Touré, Ndeye Fatou Sène, madame Tall wax na, waaye parquet bi ci boppam nopp tëx la joxe foofu, xamal leen ni lañu tuumaal Ousmane Sonko bokkut ak la ñu wax. Saa si tembe nag doyen des juges la ñuy xaar mu àddu ndax Ousmane Sonko dañu ko war a àtte wala non lieu day am. En tout cas moom Ousmane Sonko ma ngay xam le ni benn procureur wala benn juge mënta tere moom Ousmane Sonko mu doon candidat 2024. Tribune yéene kaay ne ma beneen procès bu am risque ngir Ousmane Sonko mi ngi war a door 2 fan ci weeru février. Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay ne déggu leen ma de, kenn ku dul Yàlla suñu borom mënu ma teree doon candidat. 330 millions moom la ay ñoñam dajale ci nemmeeku tuur ba. Libération yéene kaay ne ma Cheikh Yérim Seck it ma ngay waxati ci surfacturation, nee na ngir ñu jënd ay navire charbon ngir centrale ba nekk ci Bargny, 21 millions de dollars la ñu def surfacturation, daal di xamle ni nag koppar googi ab commission la. L'Enquête ko di jéena jeexalal ak man ab étudiant boo xam ni moo nekk ci Turquie la ñu daal di sàkku, patron ak keneen ñoo ko daal di sàkku, ñu ne déeta waaye moom étudiant bi ci boppam ñu daal di koy jàpp tëj, ndax nee ñu dafa liggéey te amul permis de travail. Waxtu woowu it patron ba keneen ka ña nga ca garde à vue. L'Enquête ne ma coono gu métti la étudiant Sénégal yi nekk ci Turquie di dund, ay harcèlement, ay proposition yoo xam ne daal dinay doy waar lool, daanaka jaxan na ma soriwul ak étudiant sénégalais la ñuy dund ci Turquie. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
Jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Bloc matinal bi fii la ñu koy ndar keppe. Jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci, jaajëfal ki nga xam ne mooy imam Mbaye Sini Diagne, ñu koy nuyu bu baax, moom daf ñuy teewlu depuis sa Wakam. Madame Ndiaye Koumba Jojo ANSD, moom mi daf ñuy teewlu. Pape Iba Guet Ndar, Jabel Seck le grand boucher, ñu koy nuyu bu baax depuis Zac Mbao. Wéy leen du ñu topp programme bi, dafay wéy ci Sen TV deuxième partie bi, waa Subatel lay doon, Asma ak ña muy àndal équipe am, di ngeen leen am ci kanam tuuti. Ngeen dem Zik FM 89.7, seen émission Tës, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop dana ci ñëw, Mamadou.